Yi di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun saa su nekk ret, mbokk yi, ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel. Tey nag, mbokk yi, mu am ab jéye joo xamante ni dafa xew foofee ne ci diwaanu Njagañaaw, mu di nag càccu jur bu nga xamante ni daal ab bakkan moo ci daal di mujjee rot. Ndax nee nañu waa ji nga xamante ni mi ngi wéy ci turu BSN alias Ñangu, moom nag tolloon ci 43 at. Moom daal bëggoon itam nag jël jurub jàmbur, moom moo daal di faatu gannaaw daal ab benn jàppante bu nga xamante ni moom moo ko opposé woon ak waa ji di wéy ci turu Mbisaan Njoon. Loolu nag, mbokk yi, nee nañu yàgg naa am ci gox goxaat yooyu nga xamante ni moo nekk ci diwaanu Njagañaaw. Ndax bu ñu sukkandikoo ci xibaar, nee nañu bisub 26 ci weeru septembre atum 2025, moom mii di BSN moom daal ànd ak benn complice am bu nga xamante ni mi ngi wéy ci turu Aliou Diouf. Waaw, a Diouf di ab complice am. Ñoom ñaar dak nee nañ sax yoon mu ngi leen doon wër, ndax dafa am fu ñu duggoon jël fa ay juru jàmbur, maanaam ay xar yoo xamante ni toll na ci 11 xar. Loolu nag ñu yeb ko ci ab oto boo xamante ni ci benn village bu ñu naan Mbalax, foofee lañ njëkkoon amal daal la nga xamante ni moom moo di càcc boobee ne. Kon daal ñoom laata sax, mbokk yi, jee bi di am ca village boobu ñu naan Mbalax, nekk ca arrondissement bu Fissel, foofee lañ njëkkee def nag la nga xamante ni moom moo di jéye boobee ne. Waaye tamit loolee nag amoon, mbokk yi, ab course poursuite bu nga xamante ni daal amoon na seen diggante. Waaye nag ñoom ñaar ñoo ñëpp dañoo rëccoon, waaye itam sax yóbbaale la nga xamante ni nag moom moo di jur yi, waaye bàyyi foofu benn charrette ak benn fas bu nga xamante ni daal ci village bu Njaay Njaay lañ ko bàyyee. Gannaaw nag ba nga xamante ni askan wa dëkk ca gox boobu yëpp fexe nañ, mbokk yi, ba jàpp maanaam charrette boobu yóbbu ko kër chef de village. Ne itam nag daal moom mi nga xamante ni sax moom moo di chef de village nag daal di faatu ay fan après loolu. Waaye tamit encore nee nañ encore sàccaat nañ fa yeneen xeetu xar yu nga xamante ni daal biñ ko sàccee fekk nañ ko ci kër kii di Aliou Diouf di complice bi. Benn semaine encore, mbokk yi, lañ ci teg, nee nañ daal ka nga xamante ni moom moo di BSN ak itam benn waay bu nga xamante ni daal mu ngi woo ki turu Ndoom Njoon, ñoom ñaar nag ñoo nasandoo seenu pexe ba dugg encore beneen kër bu nga xamante ni, mbokk yi, nee nañu foofee encore lañu ñëwoon ngir daal di sàcc la nga xamante ni moom moo di ay jur. Waaye nag bile yoon nag amuñu woon chance, ndaxte nee nañu foofee nga xamante ni daal fa lañu duggoon di sàcc ay jur daal, ñoom ñaar ñëpp gis nañ leen ba daal leen di topp. Ci noonu itam nag neen daal, mbokk yi, moom mi nga xamante ni moom moo di BSN di ab sàcckatu jur, mu xam ni nag maanaam ka nga xamante ni moom la duggoon ci këram di sàcc gis na ko, ab xeex daal di dox seen diggante. Xam nga ngay sàcc jur itam nag mu wóor na leen nag kon jàpp nañ la. Léegi nag leen rek moo des, moo di itam nag daal di maanaam défendre ba génn balaa ñu lay jàpp. Noonu itam nag daal neen daal, mbokk yi, la kii nga xamante ni moom moo di BSN jëlee ab jaasi daal di koy dóor Mbisaan Njoon. Mbisaan Njoon itam nag neen nag moom mi daal di itam nag révolté wu, moom itam nag mu daal di koy dóor. Neen daal BSN jëlee ci ay gaañu gaañu yu métte métti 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 ba nga xamante ni sax daal nay faatu laata gendarme yi di ñëw. Kon donc ak lu mënti am, moom mi nga xamante ni moo doon sàcc jur yi daal faatu na laata gendarmerie di ñëw. Léegi nag ba xam ñoom ñaar ci xeex la faatoo, ndax itam ki nga xamante ni tamit moo ko faat wala itam nag moo ko dóor ba mu jëlee ci ay gaañu gaañu dafa doon défendre, moo tax loolu lépp daal di am, mbokk yi. Xam naa itam nag daan ci am ay leeral. Waaye daal, mbokk yi, ak lu ci mënti am daal, moom mi nga xamante ni moom lañ jàpp ni daal moom moo daal di faat kii di BSN daal, ci biir këram la nekkoon. Kon moom BSN moo ko fekk foofu. Mais tamit nag, mbokk yi, xibaar yi am na leneen lu ci xaw a itam nag lënt.
Ndax am na keneen koo xamante ni mu ngi doon wuyoo ki turu Ndoom Njoon, waaye Ndoom Njoon moomu nag nee nañu dafa daal di woon itam nag daw. Waaye itam nag bi mu dawee, donte sax dawoon na ba sori dëkk boobu yépp nag, après daal nañ koy teg loxo moom itam. Waaye daal bi nga xamante ni nag gendarmerie ñëw na def constat, xam ni kat moom BCN daal dinay faatu, daal dinay génn àdduna ci ay gaañu gaañu yo nga xamante ni daal amoon na ko. Gendarmerie itam nag daal di teg loxo kii di Mbisaan Njoon. Mbisaan Njoon nag, ci fàttali, moom ci moom la BCN dugg këram doon jël ay juram ba ay dóorante jaasi daal di ci am. Waaye xam nga nag ak lu mën ci am, mën nañu wax ni que mbirum càccum jur la. Waaye tamit nag am na fu muy tooy itam nag, surtout sax bakkan boo xamante ni rot na. Kon yu mel noonu, il faut que yoon duggal ci itam nag loxoom, ibbi ab l'enquête ngir xool nag ci man anam la faatu bakkan daal di ci amee. Donte nag kon moom mi nga xamante ni moom moo di Mbisaan Njoon dafa itam nag daal di itam nag xam ni kat moom la ñu tooñ, waaye faat bakkan am na ci. Kon dañ koo jàpp yóbbu ko ca poste de santé bi nga xamante ni moom moo nekk ca gox ba mu dëkk. Gannaaw itam nag ba nga xamante ni faj nañ ko ba pare, mbokk yi, ba xool wér-gu-yaramam ba xam ne kon kii kon léegi daal état de santé am dal na ci, itam nag la ko gendarmerie daal di jëlee gannaaw bi nga xamante ni placé nañ ko en garde à vue, daal di koy yóbbu foofee ne ca parquet bu tribunal bu Mbour. Waaye tamit nag mbokk yi, encore sànq waxoon naa leen beneen tur mu di Ndoom Njoon, ndax itam nag Ndoom Njoon moomu itam nag bis bi nga xamante ni jéye bi mi ngi am, moom ak kii di itam nag BCN, ñoom ñaar ñoo àndoon ca kër googu des fa amal ab càcc. Waaw, moo tax moom itam kon biñ ko xàmmee ba jàpp ko moom itam daal, ba nga xamante ni nag gendarmerie teg na ko loxo. Li tax moom itam ñu teg ko loxo moo di nag mbirum dafa nekkoon complice ak ki faatu. Kon ñoom ñaar ci association de malfaiteurs boobu lañ bokk. Waaye tamit tentative de vol commis la nuit, maanaam daal ñoom ñaar ñëpp dañoo amoon yéene kat sàcc juru ka nga xamante ni moom moo di Mbisaan Njoon. Kon donc mbokk yi, foofee ne daal la mbir mi daal di xewee. Waaye daal ak lu mënti am, depuis mois de septembre atum 2025 ba tey, moom mii di BCN, te sax amoon na nag benn complice am bu nga xamante ni kooku ba tey kenn gisu ko, di wekki turu A Diouf, toll ci 40 ans. Ñoom ñaar ñëpp itam nag neen sax njëkkoon nañoo sàcc 11 xar ci itam nag benn village bu nga xamante ni ñu ngi koy woowee Mbalax. Kon donc du la première fois. Waaye tamit encore amoon na sax ab course poursuite bu nga xamante ni daal amoon na foofee ne ca village bu Njaay Njaay. Waaye tamit itam sax neen daal finalement ñoom ñaar ñëpp dañoo itam nag daal di mujjee rëccoon. Waaye nag bile yoon nag moom BCN li ko feeñal nag moo di la nga xamante ni duggoon na ko ci këru kii di Mbisaan Njoon, daal di fa amoon yéene jël fa jur, muy xar, muy bëy mbaa muy nag. Mais cette fois-ci itam nag ba nga xamante ni daal borom gétt gi di itam nag Mbisaan Njoon gis na ko nag, taxaw dëggal bu am teg bakkanam ngir la nga xamante ni moom moo di jur yi bañ a dem. Jur yi demul, mais malheureusement nag moom mii di BCN alias Ñangu moom moo daal di des foofee ne ca xare ba, moom mii nii moo daal di faatu. Waaye itam sax ba nga xamante ni gendarmerie ñëw na itam nag ba def constat am, yóbboon nañu ab néewam ngir amal autopsie, xool dëgg-dëgg mbokk yi ana itam nag lan moo daal di itam nag sabab la nga xamante ni moo di faatoom. Le fait que itam nag mu daal di faatu, ñu fekk ci moom lii di itam nag ay gaañu gaañu, loolee itam nag moo daal di attirer attention wu ña nga xam ni ñoom ñooy itam nag takk der yi, ba tax nag ibbi ci enquête. Loolee moo waraloon nag ñu daal di jàpp kii di Mbisaan Njoon di borom gétt gi. Mbokk yi, fii la enquête bi toll. Moom mi di BCN daal dina ñàkk bakkanam, waaye Mbisaan Njoon itam nag jamono bii mi ngi ci ay loxo yoon. Moom nag lu tax itam nag ñu jàpp ko rek moom moo di daal maanaam coups et blessure volontaire, maanaam dóor ak ay itam nag gaañu gaañu yi nga xamante ni daal volontaire la, ayant entraîné la mort sans intention, maanaam daal moom dóor yooyu peut-être sax ne nañu amu ci woon benn yoon yéene faat bakkan, waaye finalement daal mbokk yi loolee moo ko daal di am mbokk yi. Kon loolu moo xew ci diwaanu Njagañaaw. Ñun itam ci suñu xibaar yu ñu gëstu ñu jéemoon leen ko faram-fàcceel itam nag Jox leen essentiel pour ngeen xam ana lan moo daal di xew mbokk yi foofee ne ca diwaanu Njagañaaw mbokk yi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.